Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ci RFM, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou.
Li ci gën a fës, mbirum ndaw si tolloon diggante te ñàkk bakkanam ci hôpital Louga. Njiitu réew mi sàkk na ñu jox ko rapport bi ci mbir moomu fi ak 2 fan. Mu yem ak waa ministère bi yor wér gi yaram yebal délégation foofu ca Louga ngir am lu leer ci mbir moomu. Mbirum Astu Soxna ñëw yokku li mu ko nit ñu sàggane bañ fàtte ci l'hôpital yi. Saa su ne nguur gi di digg ne dinañ ci def lu war, wante du mujj fenn. Ndaje di amaat diggante nguur gi ak syndicat yi ci wàllum wér-gu-yaram. Ñuy waxtaane tey wàllum xaalis bi di ndàmpaay yi. Syndicat yi yaakaar ne juboo dina am bu ñu génnee ci ndaje tey mi. Liggéey bi sooxe bu baax a baax ci tribunal du commerce bu Dakar, ndax li juge consulaire yi banque seen loxo, ñuy laaj ndàmpaay yu leen nguur gi war a jox. Waa FRAPP ak yeneen i kuréel société civile na ma amal doxum ñaxtu samedi ngir sàkku nag ñu bàyyi Cheikh Oumar Diagne mi nga xam te ne mi ngi jamono ji ci kaso bi, gannaaw coow lu dox diggante ak député bi di Djibril War. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram, tarix Ramadan di reportage bi ñeel koor gi. Tey ñu wax ci tàngoor bi ak ouvrier yi ca diwaanu Tamba. Ndax tamit reportage bi ñu jagleel Semaine Sainte di njeexitalu kooru ñi ngi di xam te ne ñooy catholique yi. Tey nag ñuy waxtaan wax ci wàllum wàccaayu ngalax bi ak feetu Pâques. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne si lañu ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum Astu Soxna, di soxna sos nga xam te ne dafa doon mucc te mujj nag daal di faatu ci hôpital bu Louga. Ñu ne nag dañ ko sàggane ba moo waral li ni mel, mu jur coow ci réew mi boobu ba léegi. Njiitu réew mi nag sàkku na fii ak 2 fan ñu indil ko rapport bi jëm ci mbir moomu. Leeral yeeg Abraham Paul Pouy.
Guy Marius Sagna estime que l'arrestation de Cheikh
Abraham Paul Pouy la ñuy ñëw, mu jëm nag ci li nga xamante ne moo ñeel mbirum Astu Soxna, di soxna soos nga xamante ne dafa doon mucc ca l'hôpital bu Louga. Ñeneen nag ñu sàgg na ko ba fa la jaar ñàkk bakkanam. Njiitu réew mi nee na fii ak 2 fan bëgg na jot rapport bi nga xamante ne moo soxal mbir moomu. Ci geneen wàll nag, ay délégation yu jógee ca ministère de la santé, ñoom nag nekk foofule ñoom tamit ngir saytu mbir moomu nag la demee ngir am ci lu leer. Abraham Paul Pouy lañ ci àndal, kon dinañ ci jokkoo ak moom mu jëm nag ci mbir moomu ak njiitu réew mi li mu sàkku nag fii ak 2 fan kon ñu daal di ko ci jox rapport bi, su ko defee ñu xam mbir moomu nag la demee. Ab délégation ministère de la santé tamit war a dem foofule ca Louga ngir xool mbir mu ni mu demee. Laataa ñu si dellu si, dañuy wax ci leneen mu jëm nag ci bérébu fajukaay yi ak lu ni mel du nag gulet. Njiitu réew mi saa su ne lu mel jëy ju ni mel amee, sàkku na nag mbir yi ñu daal di koy leeral li, wante nag seetlu gi mooy mujjantal ga dara du ci leer, daanaka fa la mbir yi di jaaree tàbbi géej. Fama John, Fama John, kon ñu jégalu ci ñëw ak moom mu jëm nag ci mbir yi ñu mel ay nit ñi sàgg nañ ci l'hôpital yi di gulet, waaye saa su ne njiitu réew mi ak gouvernement bi day digg ne lépp dina leer, wante nag du mujj fenn.
Benn manquement duñu ko nangu ci mbir mile. Loolu la président bind ci compte Snapchat am. Journal bi de L'Observateur daal di kaa bindaat. Waaye Astu Soxna mooy victime bu mujj ci wàllum négligence médicale yi am ci réew mi. Ñu ngi fàttaliku ñeenti bébé yi faatu woon lakk ba xam ca service néonatologie bu hôpital Magatte Lô nekk ca Linguère 21 avril atum 2021. Sénégal yëpp ko mettit lu woon. Looloo taxoon sax président wax ci conseil des ministres ni mi ngi ñaawlu dysfonctionnement yi am te sàkku ñu teg ay daan. Mu jëntal gi la ñu yëg ni moom président dalal na njabootu bébé yi faatu woon ba noppi jox leen ku nekk 5 million. Ñu fàtte ko ci saa si, ndaxte ginnaaw enquête judiciaire bi ñu ci amaloon ba tey jii dégluwuñu ñi ñu njort ni seen loxo setul ci mbir mile. Bu ñu fàtte it am na lu fi amoon, mooy bàyyib ndëgëndiku bi nga xamante ni jox nañu ko ñetti liggéeykat clinique de la Madeleine ginnaaw bi nga xamante ni bébé Roya faatoo na fa. Am na beneen cas bu amoon balaay boobu atum 2019, Ousseynou Diagne def accident 27 octobre 2019 ca Kër Massar. Sapeur pompier yi jël ko wër ak moom hôpitalo hôpital, kenn nangu koo jël, mujj gi ci la ñàkkee bakkanam. Seexam ba di Assane defoon ab seede woo xamante ni dawoon na yaram yu bëri. Kon mu mel ni fii ci réew mi tàmm nañu gis événement yu mel noonu, mu mel ni mbir yi du mujjee fenn.
Fama John dellu si ci élément bi leen doon wax jëm ci mbir yi fa mu toll ci Louga nag. Délégation ministre de la santé mi ngi fa di saytu mbirum soxna Astu Soxna boobule, waaye njiitu réew mi sàkk na tam fi ak 2 fan ñu daal di ko jox rapport ñeel coow loolu le mu Abraham Paul Puy.
Ginnaaw bu borom këru Astu Soxna déposé plainte, waa hôpital génn def seen point de presse. Léegi nag dossier bi moo ngi ci table président de la République Macky Sall. Moom lu mu bëgg nag mooy ñu indil ko rapport ci 2 fan yii ñu jëm. Ci nii nag am na ay délégation yi nga xam ne ñoo ngi ci waxtu bi ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Délégation yi moo di bu directeur des établissements publics de santé, beneen bi moo di bu directeur des affaires administratives et financières, ñëw ngir xool saytu hôpital bi. Mbëbët bi mooy ñu indi ay tontu ci lu jëm ci kaawu Astu Soxna mi nga xam ne moo génn àdduna te mu jur coow jamono ji, te tamit xool hôpital bi nan lay doxee, nan lañ fay liggéeyee. Lu jëm ci plainte bi nag, ba léegi yoon woowagul la waa hôpital Amadou Sakhir Mbaye, waaye nag xeex bi ñu koy wéyal. Ñu dooree ko dugal benn autorisation pour amal doxub ñaxtu. Demande bi nag teg nañ ko ci taabalu préfet bu Louga. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, RFM.
Abraham Paul Puy. Ñoom ñooñu nag fas yéene amal doxum ñaxtu, nee nañu li ñu bëgg mooy lépp daal di leer ci mbir moomu, yoon def ci li war. Dañuy déglu kenn ci ñi fas yéene amal doxum ñaxtu boobu ca Louga, Abbas Boubou Cissé, ci micro Abraham Paul Puy.
Que ñun tam population bi waruñoo des ginnaaw. Ni ko médias yi jëlee, jël ko, jël leur responsabilité, ñun tam dañoo war a jël notre responsabilité. Ni justice jëlee responsabilité am, procureur jël na dossier bi, mais loolu lépp nag wàññiwul, du tax na ñun ñi nga xam ne si ñooy population bi, ñun ñi nga xam ne si nous sommes les premières victimes, ñu jël suñu responsabilité, jug dénoncer. Parce que nag lii li xew hôpital Amadou Sakhir Mbaye dafa ëpp. Bés bu nekk ngeen dégg ni am na ay cas de décès yoo xam ne si c'est dû à la négligence, c'est dû manque d'assistance dans nos hôpitaux. Te loolu yemul Louga rek, mais mi ngi xew fépp ci Sénégal. Loolu nag moo tax ñun waa Louga ñu jël suñu ay responsabilité wu wax leen ni lii dafa doy. Malade boo xam ne si jóge na këram ñëw si ki nga xam ne si xamu la sax, lam soxla si yow mooy assistance, mooy nga defal ko. Mais su ñëwee si yow di ko ñàkkal fayda ba kooku mujj ñàkk bakkanam, yaakaar naa ni loolu nekk na loo xam ne si crime lañ mën a tuddee. Moo tax tey jii ñun population bi ñu jug dans la rue pour mettre la pression sur les hôpitaux d'abord, wante aussi mettre la pression sur le ministre bi nga xam ne si moom moo yor wàllum gestion des hôpitaux bi, wante aussi mettre la pression sur le président de la République du Sénégal, wan ni ko ñun tam nous avons droit à avoir une bonne santé.
Mu nekkoon Abbas Boubou Fall doon wax ci turu waa Louga, ñooñu nga xam te ne dañu fas yéene amal dox ba ñaxtu samedi kon ngir daal di naqarlu mbir moomu lay di mbirum Astu Soxna. Mbir moomu nag la ñuy des ak ñi nga xam te ne ñooy docteurs yi. Ñu bëri nag dañ leen di jël ci fonction publique bi, ñu nekk ay fonctionnaire di liggéeyal nguur gi, waaye dañ ko fay bàyyi di ubbi ay clinique privée di ci am xaalis. Ana la yoon lan la wax ci ñooñu le ak lan la ñu warloo ko askan wi ci seen wàllum liggéey ak lu leen ci mën a fekk ci ni ñuy bàyyi public bi di dem ci privé bi? Leeral yeeg Mouhamed Ali mu baax. Mouhamed Ali mu baax la ñuy ñëw jëm kon ci ñi nga xamante ne ñooy ay docteurs yi bàyyi public bi, bàyyi malade yi ci public bi, ci l'hôpital yi, dem ci seeni clinique di fay liggéey. Ana lu ci yoon wax? Mouhamed Ali mu baax.
Bu fekkee ni médecin bi nguur gi moo ko jël, mu nekk médecin boo xamante ni day liggéey ci hôpitaux publics yi, amul droit ubbi clinique. Bu fekkee ni def na li nu mel, mi ngi violé yoon. Loolu la kii di Ousmane Dia wax. Docteur la, nekk itam directeur des établissements publics de santé bu Sénégal.
Boo ko xoolee ci document yi nga xam ne moom ngay la teg pour que ñu mën la jox autorisation bi, am na lu ñuy wax benn attestation de non appartenance à la fonction publique wala de non relation contractuelle ak ministère, mooy daal ministère engagé wu la wala état bi jëlu la pour ngay liggéey ci biir hôpitaux yi. Te loolu boo ko joxee ci la ñu mën a xam dëggantaan ndax yow am nga droit wala amoo droit. Waaye fu ñu toll nii, amuloo droit nekk di xarale nekk ci biir privé ak public. Loolu réglementation Sénégal da koy tere.
Waa kon lan moo tax médecin yu bëri yoo xamante ni ñuy ci hôpitaux publics yi nga leen di gis ci clinique yi ñuy faj? Docteur Diané, ñi bëri ci ñoom dañuy liggéey ci marché noir bi, waaye nag bu ñu leen jàppee dañuy am sanction.
C'est-à-dire liggéey la boo xam ne amul dara lu ko tënk, amul dara lu ko teg, parce que réglementation bi mayu la ko. Di nga gis nit koo xam ne li comme ni li ëpp ci li ñuy wax, Day liggéey ba waxtu wàccam jot, mu nar a dem noppaleku, mu gis liggéey ci clinique. Moo tax ñun, pour que loolu bu mu amati, dañu demoon ba nga xam ne dañ ne képp kuy ibbi clinique da nga nar a joxe liste ñii nga xam ne ñoo fa nar a liggéey, ñu xool ndax ñooñu dañu bokk ci fonction publique wala dañu bokk ci contrat ministère wala dañu bokk ci contrat hôpitaux yi. Te bu ci amee, dañu la naan ñuy génn leen, parce que tant que génnuñu, mënuñu la jox autorisation. Léegi nag, travail dans le noir boobu nag dafay loo xam ne ñu ngi koy dégg, ñi ci naan mi ngi am, mais li ci mënti am solo mooy tey ñi ngi teg lépp motuwaay yi tax yëpp ba nga xam ne loolu mënut ci am. Parce que boo ko xoolee, bu ñu deful ndànk, kon service public yi, mooy hôpitaux yi ak centre de santé yi.
Am na nag benn dérogation boo xamante ni nañ ko professeur d'université boo xamante ni day jàngale médecine. Moom am na 2 fan yoo xamante ni mun na dem liggéey ci clinique privée.
Comme ñoom ay kàngam yu mag lañ, dañ leen di jox 2 fan yoo xam ne day nekk exercice privé biir hôpital bi, bañ ñuy dem ci ay clinique wala ñu naan ay liñ la di fay motul.
Disposition boobu daanaka disposition bu obsolète la. Moo tax kon docteur Diané ñu ngi réformer texte yi, su ko defee ñu bañ a may porox ndollu ñoo xamante ni dañoo bëgg yàq soins yi ñuy def ci public bi.
Mohamed Ali Mouba des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak ñi nga xamante ne ñooy syndicat yi nekk ci yëngu-yëngal. Ñoom nag di dajeek nguur gi ngir waxtaanee seeni tawat. Ndaje bi nag di am jamono ji ca ministère des Finances la ñuy waxtaantee nag jëm ci wàllum koppar yi, rawatina wàllum ndàmpaay yi nga xamante ne moom la ñoom syndicat yooyu di laaj. Teewul nag ñoom ñi nga xamante ne ñooy waxtaan nguur gi di ci am yaakaar, ñu ci mel ni waa Fédération des syndicats de la santé. Ki yor seen kàddu, Cheikh Seck, lañ ciy déglu.
Bu ñu defee seen étude, dañu toogoon ñu ne ñeenti ñi ñoo gënoon tumuranke, muy agriculture, muy élevage ak enseignement ak santé. Ah, comme ñett ñoom ñëpp defar nañ leen, yaakaar nañ ñun dinañ ñu mën a defal, malgré nag menaces yi ñuy def noonu, mais menaces yi ébranlé wuñu. Léegi mun ci régime indemnité, parce que ministère des Finances lañu wax, gis nañ ni suñu salaire c'est vrai, ñun dañ ni conclusion yi études yi waxoon nañu nivelé. Nivelé bi nag dafay dellu soit ci indemnité yi nga xam ne nit ñi ñoo bokk benn hiérarchie, ñu tolloole leen, nan ñu joxe yeneen ñu am même responsabilité, nañ leen ko jox. Moo tax indemnité de responsabilité de particulière ak indemnité de représentation, ñu jox ko yenn corps, nañ ko élargir ci yeneen corps yi nga xam ne ñoo bokk ak moom même hiérarchie, jox ko aussi ñi nga xam ne ñi ngi nekk hiérarchie B, jox ko aussi ñi nga nekk hiérarchie E. Mais nag mën nañ bañ a tolloo. Leneen li mooy indemnité de fonction, parce que gis nañ ni tey jii boo demee ci école boo gis nga ñu ne directeur bi am na école trois classes, am na indemnité bu ñu koy jox par rapport ak responsabilité. Mais santé ngay nekk, nga nekk infirmier chef de poste, doo am benn indemnité, dërëm du la jox. Nga nekk médecin chef de district, doo ko am. Nga nekk médecin chef de région, doo ko am. Ñu ne loolu lépp dañ koy xoolaat pour que yow boo amee responsabilité wala nga nekk directeur d'hôpital, doo am loolu. Yow salaire bi nga am yow en tant que médecin chef de district, moom la médecin bi nga xam ne tey jii mi ngi xëy ci hôpital bi di wàcc, alors que yow yaa ngi am responsabilité boo xam ni dafay polariser pratiquement ay plusieurs postes de santé, voire benn département. Yeneen yi jëm na ci indemnité de risque, jëm na ci indemnité de sujétion yooyu tamit, ak indemnité yi nga xam ne mooy logement. Yooyu yëpp aussi lu ñuy laaj la, loo xam ne jox nañ ko ñeneen ci joxuñu ko. Donc loolu la ñuy laaj.
Mu nekkoon Cheikh Seck yor kàddug F2S, di Fédération des syndicats de la santé. Ñoom war ànd gësam di dajee jamono ji ak nguur gi, waxtaan nag seen wàllum ndàmpaay. 1 heure tegal 12 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci ñaxtu bi nga xam te ni ñii di ASP yi, agent sécurité proximité yi, ñu ngi koy amal. Suba lañ koy tàmbali diiru ko 3 fan ngir sàkku nag ñu daal di jëlaat seen morom toll ci 92 yoo xam te ne dañ leen a tax. Nee na nag seen directeur la mu leen waxoon def ko tax daañu xeex ba seen morom yooyu dellusiwaat ci liggéey bi. Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw seen doxu ñaxtu bi ñu amaloon ci weeru février, agent de sécurité proximité yi fas yéene banque seeni loxo 3 fan. Loolu nag ñu ngi koy tàmbale mercredi bii ñu jëm. Marème Thiaw kenn la ci ASP yi ñu dàq.
Dañu pare pour décréter waat 72 heures à partir de mercredi ba vendredi, te di ñaan nag tous les agents yi nga xamante ne sont pas radiés.
Lu toll ak 42 ASP dàq nañ leen ginnaaw bi nga xamee ni amaloon nañu seen marché bi. Ci ñooñu sax, juróom ñoo ci doon liggéeyee Mbuur. Ci ñoom ñooñu ñëpp nag bindoon nañu lettre ngir jéggalu, comme ni ko direction générale bi waxee, waaye Biram Faye ba léegi daf leen tànqamlu.
Le DG taxaw dans une émission de Ndoye Bane ne carrément que ne man awma benn problème, képp koo xamante ne tey jii pare na pour bind une lettre de grâce, la porte est grandement ouverte. Ñëpp dégg ko. Ñun ñu lever suñu mot d'ordre parce que dañu pare woon pour def une grève illimitée. Bi ñu bindee note bi aussi, ñuy def ay démarches pour am une audience feene au niveau de la direction, dañu ne ñett tëj porte yi yépp.
Léegi qu'est-ce qu'on va faire?
ASP yi nga xam ne 50 000 la ñuy feeku ci weer, 9 at a ngi ni, lenn rek la ñu bëgg mooy ñu fexe ba dimbali leen, ñu yokkal leen seeni payoor, waaye tamit ñu gën leen jox gëdd.
Parmi nous daf si am ñoo xamante ne carrément que ne bokk nañ si xeex bi, mais sont dans le besoin, parce que donte affaire bi métti na, ñu ngi casse pour une amélioration, mais loolu la ñu yaakaar. Am na si ñoo xamante nag amuñu problème boobu noonu. Ñun ay doomu réew mi la servir suñu dëkk pendant 9 ans. Kon dans ce cas am nañ droit ne carrément que ne bëgg nañ am avancement tuuti comme ñëpp niñ ko soxlaa.
Ci fàttali, ASP yi jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel. 9 at a ngi nii kilifa yi ci ay digale ñu dëkk ak ñoom, te ba léegi dara. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Ñeneen ñi nekk ci ñaxtu ndax jafe-jafe yi ñu dund muy juge consulaire yi, di juge yi nga xam te ne ñoo nekk ci tribunal du commerce bu Dakar. Ñoom nag tey la ñu tàmbali banque ko loxo gu amul app ngir sàkk ci nguur gi mu daal di leen di fay ndàmpaay yàgg yu bëri yu mu leen yoreel. Tax sax ba tey jii liggéey bi sooxee na bu baax a baax foofule ca tribunal du commerce bu Dakar. Reportage Seydou Nourou Ba.
Tribunal bu commerce hors classe bu Ndakaaru, ka fa dem xam ne dundul. Grève juge consulaire yi nag waral ba ñu daal di dàq ay dossiers yu bëri yoo xam ne tey jii lañ leen a waroon a vidé.
Donc ces affaires ont été renvoyées à une date que nous ne connaissons pas pour le moment.
Kii di ab juriste ci ab cabinet d'avocat di xaar, waaye du mujjee mën défendre dossier yam.
Surtout perte de temps bi, surtout perte de temps bi. Depuis le matin, 8 heures ba 10 heures, nga nekk ci benn dossier boo xamante ni mënoon nga ko régler dans 30 minutes dem. Donc franchement, grève bi, ça nous a fait perdre beaucoup de temps, parce que ñu ngi fii depuis 8 heures patienté. Ñëw nañ ñu ne bon, les dossiers yi ñu war a vider délibéré yi, dañu leen di renvoyer. Donc d'abord, non seulement foofu dafa perte temps la, parce que dossier boo xamante ne tey da nga doon xaar délibéré bi, ñu ne dañ ko renvoyer.
Kii moom du juge consulaire, maanaam grève bi bokk ci, avocat la naam, waaye Badara Ndiaye mel ni ki koy dund mu fi sax wax secteur justice li ci ne tey.
Tribunal de commerce instant bi, rôle yi dafa diis, rôle yi dafa diis. Avocat yi sax dañuy am ay problème fii devant ci tribunal de commerce yi. Moo tax mu dëgg bëgg na donc autorités yi vraiment ñu jàppale yat ba revendication yi ñuy def ñu trouver ci une solution.
Grève bi nga xam ne juge consulaire ca tribunal du commerce hors classe bu Ndakaaru ñoom ñoo ko daal di tàmbale tey jii ne te ñu ne amul app, li ko waral mooy seen dundin bu doy waar, waaye itam ñuy laaj gouvernement ñu daal di fay ay arriérés de salaire. Bu ñu ko xaymaa, mu ngi toll ci 95 millions yu toftal 80 000 la ko tàmbale weeru mars 2018 ba 8 fan ci weeru avril bi ñu ne.
Seydou Nourou Ba. Des ba léegi lu soxal wàllum yoon ak mbirum Cheikh Oumar Diagne. Moom Cheikh Oumar Diagne nekk ci kaso bi semaine bi ñu wees ba léegi, gannaaw plainte boo xamante ne mi ngi tukkee woon ci député bii di Djibril War mi la wax da ko saaga, yàq deram, tax ñu daal di koy yóbbu kaso. Tax kuréel yi nga xamante ne mooy FRAPP, Ànd Sàmm Jikko ak yeneen kuréel taxaw ngir xeex ngir ñu bàyyi ko. Neneen sax samedi bi di ñëw daañu amal ab doxub ñaxtu. Tey lañ ko fësal bi doon jën ak taskatu xibaar yi ci teewaayu Ama Sayid Sène.
Suñ sukkandikoo ci waxu kuréel yi dajaloo tey, nee nañ dañ leen a bëgg a néewal doole. Liy raam su àggee si ñag bi, réew mi génn fi di wax say càkkutéef mbaa sax di am looy bañ mbala di ko xeex, loolu daf fee nar a jeex tàkk. Buñ seetaanee dinañ leen xoxatal ba mujj leen a noot. Abdou Karim Gueye nekk ab activiste ci mouvement Nitu Dëgg.
Xaw ma lan la ñuy seet li mu diffamé wala kii mu diffamé wala lan lañ ko war a téye ci kaso bi, te moom loolu mu nekk flagrant délit, mu war a taxaw ci kanam baat. Ma ne justice sénégalaise bi, ma ne ñi ngi may gàcceel, parce que jàng droit dafa metti. Nañ di jeexal na ànd leen ak seen ngor, du ngeen ay nit yu tuuti mënu leen jàng bay bëgg a dee. Benn waay jóge fee mën a dajale ñett nit ci koñ bi rek nekk seen patron ndax politique nga xam yéen a mën a sauver. Yéen da ngeen di demeurer institution ngeen yor. Sénégal tuuti na ci kanamu àdduna bi, Sénégal tuuti na ci kanamu ñëpp, ndax di ngeen di toroxale ak di utiliser.
Karim Xrum Xàq dolli na ci ne fas yéene nañ amal ab doxu ñaxtu mu nar a doon seen ndorteelu xeex. Ginnaaw loolee, su dee génnewuñ ci ndungu sin bi kii di Cheikh Oumar Diagne, dinañ amal yeneeni xeetu doxu ñaxtu.
Samedi incha Allahu rabbi dañuy def manifestation boo xamante ne ñu ngi koy defee place de l'Obélisque, place de la Nation. Ñuy woo Sénégal yëpp ñu ñëw, te suñu booloo mooy nekk problème. Ànd Sàmm Jikko yi nag ñëpp ci nekk. Donc kon dama ni nañ xam ne manifestation bi Ànd Sàmm Jikko yi moo ko woote, FRAPP moo ko woote, Nitu Dëgg Valeur moo ko woote. Ñun ñëpp ñu ànd taxaw place de l'Obélisque incha Allahu rabbi pour la libération de Cheikh Omar Diagne samedi 11h. Ko waxee mu war koo gëm. Ñu koy xamal lan la mooy Cheikh Omar Diagne du def 15 jours ci kaso bi te ñun duñ ko fekk ci kaso bi wala mu libéré ko par force.
Professeur Cheikh Oumar Diagne ñoo ngi ko tegoon sous mandat de dépôt nege ni 7 fan ci weeru avril laata ñu ko defeere ci kanamu procureur de la République.
Ama Sayid Sène dem ba Ndar wax lu soxal wàllu njàng mi ak yëngu-yëngal ga étudiant ya fa nekk amal ci tey jii. Ñoom nag li ñuy sàkku mooy liggéey yi jëm ci wàllum ay tabax ak i tali foofu ca seen campus ba ñu daal di koy defar. Nee nañu nag lu weesu ngénte tubaab daañu dem sax ba nekki doot ñu ko fayati fekkee de saafaroon tawat yi. Ousseynou Diop.
Étudiants yi université Gaston Berger bu Ndar, assemblée générale d'urgence bi ñu doon amal démb ci guddi, daan nañ cee jël ay ndogal yu bare. Bokk na ci 3 fan yoo xamante ni dañuy dakkal lépp jëm ci wàllu njàng mi, 3 fan itam yoo xamante ni ay journée sans ticket la. Ñu ne nag dañu mer ba futtu jëmale ko ci kilifa yi. Abou Issa Diop mooy porte parole coordination étudiant yi nekk ci Ndar.
Taxaw temb pour xeex ba ni lu ni mel jug ci bi la jàngukaay bu kawe. Ci lañ def suñu décret de 72 heures de GST renouvelable, 72 heures de GST renouvelable, 72 heures aussi de cessation de toute activité pédagogique.
Ci seeni kàddu, 3 weer itam dañ ko toog duñu fay lu jëm ci wàllu néeg yi nga xamante ni fa la ñuy tëdd. Ñu ni loolee lépp dañ ko def ngir gën a mën a taral xeex bi.
Itam 3 weer yi nga xam ne étudiants yi dañ koy toog te duñu fay, te nag dañ koy def en guise d'alerte, di xamal autorité bi que ni bu ñu demee ba ñoom seen wàllu bopp ba tey jii mënuñoo régler question yooyu noonu, coordination des étudiants de Saint-Louis du jug ci jël ay décisions yu gën a garaaw yi nga xam ne jot na koo jël pour fexe ba étudiants yi mën a dellu ci ay droit am.
Ñoom étudiants yi, la leen métti bokk na ci ñàkkub tàmbali bi nga xamante ni yéen ca liggéey yéen ñu amal ci université bi tàmbali wuñ ko, bërëb ak jumtukaay yéen ñuy jàngee ñu ni dafa manqué. Leen li leen gën a naqari nag bokk na ci wàllu insécurité bi. Ñu ni bañ fi faatee xale bi di Seynabou Ka Diallo ba léegi amul benn ndogal boo xamante ni ñoom kilifa yi daan nañ koy jël ngir mën a yokk seeni kaaraange. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu. Nigéria lañ koy tàmbalee, nekk ci tiis gannaaw cong goo am ci état du Plateau.
Gën kaa tuuti 50 nit lañ fa faat, lu ëpp 15 ñu kidnappé leen. Loolee nag ñi ko xam ne ñoo di ay leader communautaire ca état boobee nekk ca diggu dëkk ba. Dimanche la ay nit ñu yor ay nganaay yu bëri dugg ci ñeenti village foofee ca région bu Kanam, nekkoon ci ay moto. Kenn ki ci yor kaddu gouvernement bu boobee état bu Plateau ne xamal ko ay média ca diwaan ga ne nit ñu bëri ñoo ñàkk seeni bakkan ci cong googe, waaye ba léegi waxul bilan exact bi. Ab cong bu yees ca Benin mu ngi amee ca parc bu Pendjari nekk ci nooruk dëkk ba. Ab ndel moo kraté ba juróomi soldaaru Benin ñàkk ci seeni bakkan. Loolu démb la xewoon.
Ca République démocratique du Congo, ay nit ñi ñu jàppoon ñu daan dox tànk jàmm, ñu jàppoon leen ca tur yi, bàyyi nañ leen.
Ñu bàyyi leen gannaaw 2 weer wala tuutee te mu mot 2 weer biñ leen tegee loxo foofe. Ñoom nag ñeenti nit lañ bokkoon ci ab délégation wa nga xamante ne dañ leen jàppoon otage foofu 16 fan ci weeru février, jamono ji nga xamante ne dañ demoon négocier ji ak ab groupe armé. Bokk ci ñoom ñaari colonel bu l'armée bu Congo. Kenn ci ñi bokk ci task force pour la paix, la réconciliation et la reconstruction bu Ituri dénk AFP ne ñeenti nit ñooñee dañoo raw rëcc ci seeni ravisseurs ya nga xamante ne lañ nekkoon. Ñoom ñëpp nag egg nañ tey ci suba ca Bunia di chef lieu bu Ituri. Ca République démocratique du Congo ba léegi la ñuy desandi, ndax cour de cassation dafa niilal daan gi ñu daanoon ki nga xamante ne moo di Vital Kamerhe. Dafa jàpp ne juge d'appel bi moom daal samontewul ak yelleefu défense bu njiital Assemblée nationale ba woon, ni mu jëlee dogal teg ko daan 10 ati kaso ak 3 ndax détournement kopparuk réew ma ci affaire wa nga xamante ne waraguñ ko woon jugé wala waruñ ko woon jugé noonu. Loolee tax nag ba cour de cassation yóbbuwaat dossier yi ci kanam yeneen i juge. Demu nag la joxe dogalam googe.
Ca Afrique du Sud, ay nit ñàkk seen bakken ci inondation, ci mbënd yu am ca dëkk bi Durban.
Capitale bu province bi di KwaZulu Natal, gën kaa tuuti juróom nit ñoo ca ñàkk seeni bakkan. Mu di nag ab bilan bi nga xamante ne mën naa yokk bu ñu tënkoo ci ki yor kaddu ministère de la Coopération et des Affaires traditionnelles. Mu yokk ci ne ñu ngi jël xibaar yëpp ci kanamu service d'urgence yëpp. Afrique du Sud, ay taw yu métti ñoo fa wàcc fan yi ca côte ba, tax sax ba coupure d'électricité am fa ak ay route yu bëri ñu bloqué wu. Élection présidentielle ba ca France, njiitu réew ma woon Nicolas Sarkozy ne.
Nee na dana wote Emmanuel Macron ci ñaareelu tour ba. Loole nag mu ngi ko xamle tey ci suba. Njiitu réew mu woon moom jàpp na ne daal jamono ji président sortant ba di Emmanuel Macron bi moom kot moom mën a agir ci situation bi ñuy dund jamono ji. AFP leeral ni ca wala bokk laata premier tour ba, Nicolas Sarkozy jàpp eggewul woon jàppalem ki nga xamante ne moo di candidate bu droite di Valérie Pécresse, mi nga xamante ne ci premier tour bi amoon dimanche, ci 100 xob yoo jël, ñeent ak lu toftal as tuut la ci am. Jeexale ko guerre ba ca Ukraine. Mariupol boo moyul dana jëm ci loxoy waa Russie, ndax force Russie ñoom dañoo maintenir ba léegi seen pression ci ville boobee nga xamante ne fës na lool ci wàllu port, di ab ville stratégique, te soldaaru Ukraine di jéem a def lépp ba du jëm ci loxoy waa Ukraine. Kiev xam le ni lu ay millions yi millions doomu aadama ñoo ñàkk seeni bakkan, lu toll ci 90% ci dëkk ya foofee ñu yàq leen ca Mariupol. Ñu ngi xaarandi itam ab offensive wala ab cong ca région bu Donbass nekk ca est ba Ukraine. 24 nag ci weeru février ba léegi, lu ëpp 44 million ak genn wàll ci ay daw laqu daw nañ dëkk ba. Chiffre boobee ñi ko joxe ñoo di waa commissariat aux réfugiés. El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi la nuyu.
Maa ngi laa fay, El Hadj Ndiogou.
Wàllum football lañ koy tàmbalee. Gorée di perte na ay points ca Mbao.
Foofa la ñuy dalalee équipe yi leen di fekki si, waaye foofa ca Mbaaw ñoom waa Gorée ya duñu fa dégg daali, mënuñu faa gañe. Saa su ne bu ñu fa demee dañu faa jëlee mbetteel. Loola tax na ba fu mu toll nii ña nga ca diggi classement ba, mënu gënoo yéeg ca kaw ndax li ñuy wàcc ci poñ ci suuf moo ëpp. Loola nag naka lañ ko jàngatee? Supporters ya, kilifa ya ak ka la ñuy tàggat, ñoom ñëpp ko ca nekk yëg nga sa xalaat wax ko. Soda Thiam ndëxëñ.
Gannaaw 17 journée, statistique yi nga xamante ni moom nañu nemmeeku ci US Gorée, rawatina buy dalal ci biir terrain, loolu dalul xelu ña nga xamante ni ñoom ñoo koy seetaan si, ne ñaari victoire ci juróom la, ñaari match nul ci juróom, waaye itam juróomi défaite ci juróom-ñaar. Loolee nag tax ab laaj di sampu: lan moo waral US Gorée munta gagné ci biir terrain wam? Mbay si di membre bu section football bu US Gorée di ci jéem a tontu.
Mën nañu wax ni Gorée joue à l'extérieur, parce que comme fii la ñuy footballé aussi te duñu fi entraîner, donc même égalité la ñuy am ak yeneen équipe yi fii ñëw, parce que joueurs yi du ñu am repère, parce que d'habitude bi ñu fi daan entraîner di recevoir équipe yi, match yi daan na gën a demee neneen quoi.
Keneen koo xam ni US Gorée moo dee ci xol bi, Malang Sané lay wuyoo, moom tamit lu ni mel la xamle.
Daaw gis nañ ne Gorée amoon na xar kanam bu yemb, parce que fii la ñu doon entraîné, fi nga xam ne moom la ñu recevoir muy stade de Mbao. Mais ren, à notre grande surprise, gis nañ Gorée muy entraîné fële fi nga xam ne mooy Sénégal Japon. Loolu ci football mën na tax xale yi du ñu am repère, mën na nekk aussi facteur bloquant par rapport ak résultat bi nga xam ne moom la ñu doon xaar ci Gorée.
Kay tàggat club bu Gorée bi nag moom ca beneen wàll la ko jaarale. Moom Moussa Diatta xamal ñu ne ñàkk concentration ndawam yi mooy waral lu ni mel.
Parce que soo seetloo équipe bi yëpp presque ay junior la, mooy ñu yéegal ren. Moo tax suñu gagné extérieur dañuy ànd ak benn euphorie bi nga xamante ni ñëwee à domicile concentration bi day manqué. Sax ñu ngi ciy liggéey parce que football tamit du dominer rek, bool gagné match la. Donc ñu ngi liggéey li tax ñu gagné yenn match yi à domicile.
US Gorée mi nga xam ne nag gëj na gagné ca stade bu Mbao depuis juróom-ñeenteelu bëccëg ba digganteem ak Linguère. Lu soxal 19eelu journée bi digganteem ak Mbour Petite Côte, faaw mu def kem kàttanam ba am ci ndam. Waaye nag laata boobu ndawuk Moussa Diatta yi faaw ñu daal di firndeel seen ndam la nga xamante ni amoon nañ ko ci kaw Dakar Sacré-Cœur ci 18eelu bëccëg bii ñu jëm.
Diagne, ñu wéy wax ci léegi Ligue européenne des champions. Quart de finale retour yi tey lañ koy amal.
Tabarkalla Ndiogou, da nga branché nag léegi de.
Jàpp ci match Real Chelsea, bokk na ci match bi gën a fës.
Boobu la ñuy waxtaanee sax nag, ndax xam nga waa Real dañoo defoon jaloore ay bés bële, dem daan waa Chelsea seen terrain 3 bal si 1. Léegi ndax waa Chelsea mën nañu ñëw ci terrain bu Real Madrid def jaloore ba qualifié si demi-finale yi? Loolu Aliou Kandji nee na football la, ndax football moom kenn du wax ni mënta nekk, waaye mën na wax ni dina jafe.
Football moom tout peut arriver. Bon, gis nañ fi phénomène remontada, loolu lu am la ci football. Surtout que nag fi mu nekk nii Chelsea dañu nekk dos au mur, parce que mënoo perdre sa kër face à une grande équipe comme Real de Madrid.
Nga dem di ko fekk maintenant naan da ngay toog di xaar wala da ngay kii ak noonu. Donc amuñu choix fi mu nekk nii. Anglais yi, bon, li leen war rek mooy ñu fexe ba gagner, hein, et c'est possible, hein. Maintenant il faut pas que aussi ñu jéem a def la fine bouche, comme on dit, hein, parce que Real Madrid aussi fi mu nekk nii dañu nekk ci dans une phase ascendante boo xam ne nii bu am solo, hein, avec de très très grands joueurs, des joueurs très motivés, surtout Karim Benzema nga xam ni fi mu nekk nii, je crois que il fait partie des meilleurs, sinon le meilleur au monde à son poste. Mais je pense que clé match bi mooy ku njëkk a dugal rek, je crois que da ngay am la faveur des pronostics, quoi. Donc si Chelsea veut vraiment renverser la tendance, waruñu xaar, dañu war a fexe njëkk a dugal. Chelsea bu bëggee qualifier, il faut que mu génne le grand jeu. Il faudrait aussi que notre gardien de but sénégalais Edouard aussi, qu'il soit beaucoup plus présent et beaucoup plus concentré aussi, parce que match la boo xam ne nii man jàpp naa ni vraiment dina ubbeeku, dina neex, mais du yomb des deux côtés.
Beneen jongante ba tam ci 19h lay am. Bayern mooy joué ak waa Villarreal. Villarreal équipe espagnole la, ñoom ñoo dooroon seen terrain équipe bu Bayern Munich bi, waaye bii tey dañuy dem fekki Allemand yi ca Allianz Arena ca Bayern ca Munich. Loolu nag am nañ ci ñu ci teey seen xel, ndax gis nañu ni équipe bu Bayern bi ci terrain boobule, boo fa dikkee lu mu gàtt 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 faaw nga far ñaar wala ñett.
En tout cas du yomb pour Villarreal moom, du yomb pour ñoom.
Du yomb si ñoom.
Jaajëf Diagne.
RFM reportage.
Reportage.
Yegg si ci reportage koor gi, tàmbali ko ak tarix Ramadan. Reportage yi ñu jagleel koor gi tey nag, ñu dem ba Tamba. Tàngoor gu metti gam fa tàng waral ba ñi nga xam te ne ñooy ouvrier yi soppi waxtu yi ñu doon liggéey ngir motu tàngoor bi, rawatina jamono koor gi ñu nekk. Reportage Moussa Omar Gueye.
Mi ngi am luy toll ci 53 at, mi ngi dëkk quartier Daybatu nekk ci commune bu Tambacounda. Abdou Karim Mangane nee na moom dafa nekk benn ouvrier boo xam ni ci xeet yu bëri lay yëngu, waaye nag ci jamonoy koor gi nga xam ni weeru Ramadan Tamba dafa tàng, dafa tax guddi gi la ëpp lu muy liggéey, ba buy defar ay briques sax guddi gi la koy def. Bu amee itam ñuy wàccee ay bagages, ay marchandises ak yu ni mel, guddi gi lañ koy farataal di def.
Parce que même bisu guddi door naa 200 briques man kenn guddi, te 11 heures laa ko commencé, wàcce ko 4 heures. Bu fekkee na fosse la ka nga fosse, danaka fekkee kër la tabax guñ ko foofu, kenn dëkku fa foofu, et bu la neexee mën ngaa liggéey te doo seen kenn. Loolu nag guddi laa koy liggéey. Ay guddi du tàng, guddi climat bu neex mooy am, tamit weer bi dee neex.
Liggéey fi nag nekk na lu metti lool, waaye it payoor bi nekk na lu néew lool.
Danaka guddi li nga koy wàccee, waaw. Mais nag comme nga xam ne am neen gardien, maanaam magasin am na gardien, borom bagage tamit day wuti benn ki nga xam ne da ko indi pour maanaam guddi boobu mu mun koo fay, pour mu mun koo bàyyi xel bagage yi. Boo tamit gis naa
Mais ñiy liggéey ay wàccee, lu tax ñuy def guddi? Xanaa bëccëg bi day tàng?
Bëccëg bi dee tàng tamit, magasin bi tamit dee tàng. Waaw, magasin ni ñu won ma foofu xàpp ak 200 saako pour vider ko si benn saako yu bees, ñaw ko. Waaw, tonne bu ne 4000 francs, mais man xeeb naa loolu. Waaw, parce que liggéey bi daa yéex, daa jël temps, waaw.
Boo sañoon tonne bi nekk ñaar?
Waaw, bu fekkee daal tonne bi daal 5000 francs la, 5000 moom baax na.
Fii ci Tambacounda nag, bu demee ba weeru koor daal di yegg si, ñu ci bëri daal danañu wut ay pexe di xool yan coppite li ñuy indi ci seen moodu liggéey ngir nag wattandiku tàngoor bi. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa Omar Gueye. Gannaaw koor jullit yi kan, gannaaw koor jullit yi kon koor catholique yi ak reportage yi ñu jagleel Semaine Sainte, di fan yu mujj ci kooru catholique yi di carême bi. Tey nag ñuy wax ci jëm ci wàccaayu Pâques. Ku ko wax wax ngalax. Borom kër yi nag seen bopp bu na, ndax ngalax li ci dem daanaka lépp yokk, moo xam suukar la, moo xam dugub la, moo xam buy la. Ana Rocha.
Ngalaxu atum 2022 bi nar na metti loolu ci njabootu catholique yi nga xamante ne bëgg nañu woyal aada gi ñu tàmm ci bisu Vendredi Saint fii ci Sénégal. At mu ne Sylvie ak njabootam ci dëkk kaaw yi ci la doon jënd yenn ingrédients yi nga xamante ne ñooy dem ci ngalax bi.
D'habitude dañ doon jëndee village, foofu la gënoon yomb njëgu gerte bi ak dugub bi ak buy bi, mais année bi pour bañ a fay plus dañuy obligé ñu jënd fii, parce que mun nañ dem dañu laajte prix village, dañu ne c'est pratiquement même ak Dakar. Pour bañ a jëndee ko village di fay transport bi ñëw fii mu gën a cher, du coup lépp fi lañ koy jëndee. Démb rek maa ngi woon marché pour ñu defar pâte d'arachide bi ci noonu li ñu fay tamit bëri na torop, te yeneen ak yeneen ñëwagul.
2 at a ngi nii Philomène soobu ci businessu ngalax bi ci biir këram. Ngalax ni Maam Siga la ko tuddee, moom itam muy firndeel ni Njëg yi ci marché yi yokk nañ bu baax a baax.
Boo jëlee saaku suukar bu 50 kilos bi, mu ngi doon jar daaw peut-être ay 27 000 francs, ren ñu ngi ko jëndee presque 30 000. Boo jëlee nu mu tudd tege tege bi, le kilo daaw ñu ngi ko amoon au max 1000 francs, mais ren da nga koy am ba 1200. Buy bi tamit noonu. Donc amul benn produit de base ba nga xamante ne war nañ ko utiliser ci ngalax bi te yokkuwul. Mu nekk nag lu xaw a métti.
Terewul nag business bi mu ngi dox bu baax. Client yi, surtout femmes catholiques yi, dinañ ko solliciter pour ñu defaral ko ngalax ci jamono Pâques loolee, ngir ñoom itam ñu mën a féex, mën a dem teewee lii di chemin de croix bu Vendredi Saint.
RFM nit yi yéenekaay yi.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd rek Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndem si Yàlla Asu Soxna, hôpital ba mu faatoo, Libération nee nañu ndekete doomam fa njëkk a faatu, ñu nëpp nëppal ko. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Moodu Mbuub di jëkkër Asu Soxna moo wax waa Libération ne ci weeru mars 2019, foofee ca l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, Asu Soxna accouché woon na fa, waaye xale bi ba muy judd prématuré la, ndax ëmbub 7 mois la woon. Bi mu juddoo dund na semaine ca la faatoo, te ba léegi waxuñu ñu dara lu leer ci la ko faat. Tuuxi duna gu mujj gem ci l'hôpital boobee nekk libé nee nañu naar na leen a wex xat. Asu Soxna ak anam yi mu faatoo ci seeni loxo mooy coow ak mbambu ci réew mi. Police bu Louga tàmbali na ci ab enquête am. Démb it yéenekaay bi nee nañu direction bu l'hôpital ba def nañu ab conférence de presse doon indi leeral ci li xew, waaye waxuñu fa benn wax bu taxaw. Maître Patrick Kabou di avocat bu famille bi di ñu wax ci biir journal bi ne bi ma déggee directeur l'hôpital bi mu wax bu nuppi, dama rus fi ma toog, génnam gi gàcce la. Mu ne noo mën a jiite ab l'hôpital, jigéeni biir ñëw fa war a mucc, ñu sàggane ko ba mu faatu mokki mu ëmb, nga toog di ca wax, war a leeral nit ñi, war leen a mën a wax lu ñu dégg, defoo ko, waaye mel ne correct ci kaw nit ñi, nekkeewu fa dara lu dul di xaxar ak di corriger presse bi. Source waa nañu am na ñetti mission yu ñu yóbbu ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ngir ñu dem gëstu ji ba am lu leer ci li ñu wax ne moo fa xew. Journal bi dolli ñu ci ne dem si Yàlla Asu Soxna 2019 defoon na avortement, boole ci ki dafa amoon hypertension. Loole rek waroon naa tax ba mu duggee ci l'hôpital ba ñu waroon koo bañ a sàggane. Ci xët mu njëkku la témoigné ay témoignage ak i confidence yu bàyyeekoo ci ay jigéen yu mas a accouché ci hôpital yi ak coonakub mitit wu ñu fa dund ba ñu fay matu. L'Observateur jaare ci coow li, defub gëstu bu yaatu ci xar kanam wu ñaaw wi hôpital yi réew mi amee, ak càggante ak cuune ak plateau médical bu màgget. Yéenekaay bi jàpp na ne yi bokk na ci waral insécurité sanitaire gi nit ñiy dund bu ñu woppee ba dem l'hôpital. Hôpitalu Louga ak la fa xew, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne njiitu réew mi Macky Sall àdduna ci ba xam le ne santaane na ñu leeral yëf yi, te fu ab rëq-rëq am dee su ko jéggale. Mbir meneen mu ñu mënut a jéggale, journal L'Info nee nañu moo di la xew ci Italie, di benn doomu Sénégal bu pëlisub Italie fitnaal, toroxal ko ba yëf yi wër àdduna. Yéenekaay bi nee nañu jëf jooje merloo na lool moodu moodu ya ca réew ma. Démb ñu bari ci ñoom ànd nañu ak ambassadeur ba di Pape Abdoulaye Seck dem gise ji ak maire bu Florence ak it kilifa yi jiite pëlisub dëkk ba. Samedi ji di ñëw, ñoom doomi Sénégal ya fa nekk nee nañu dañuy manifester ca Florence ngir ñaawlu li ñu def doomu Sénégal bi. Ñu dellu si Sénégal, wax ci njëgu dund gi ak xibaar bi ci Abdoulaye Daouda Diallo joxe. Le Quotidien xamal ñu ne moom Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des Finances, démb ci Assemblée nationale wax na fa 557 milliards di 557 milliards état bi def na ko ci xeex njëg yi yokk. Sud Quotidien ne ko dalal na it xelu député yi ci anam yi ñu war a séddale recette yi war a tukkee ci pétrole be gaz bi ñuy séentu ci réew mi. Soleil national nañu ngir bañ genn xiini mi na moo waral ñu def ko ci loi ba nuppi verrouillé loi ba tëj ko ràpp. Ñu ubbi ŋàpp journalisé ko. Xëy na dañu xamal ne ministre de la République ba woon di Samuel Sarr ci contrôle judiciaire ci la nekk jamono ji. L'homme des affaires bii di Cheikh Amar moo ko yóbbu ci yoon di ko toppe ak njublang, mu di abus de confiance. Source waa nañu Cheikh Amar nee na 2014 Samuel Sarr dafa ñëwoon ci moom ne ko président Abdoulaye Wade nee na nga àl ko 2 milliards. Cheikh Amar ne ma yëkkati xaalis bi jox ko, te xaalis boobee ba léegi Abdoulaye Wade musu cee jot. Jottali leen ma L'Observateur. Ñu wax ci responsable APR bu mag bi nekk ci joote ju rëy. Ubbil yéenekaay bi. Ab responsable bu nekk ci parti Macky Sall bi di APR, ñu naan ko SM Okoli. Yéenekaay bi nee nañu moom waa ji dafa sàggan ba ay photom ak i vidéom yu bon mujj ci loxoy xale bu jigéen bu mu doon génnal. Xale bu jigéen ba jël image yi di ko ci santage ba waa ji mujj ko yóbbu police. Yëf yi ma nga xewee ca Thiès. Thiès ak leneen lu garaaw lu fa xew, journal La Tribune ak La Sénégal xëy nañ ko ci seen xëtu njëkk. Ca quartier Madina Fall la ñu bett ñaari góor jigéen, benn waay ak nijaayam, ñuy def yëfi saay-saay ci seen biir oto ci digg weeru koor wi.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñuy yegg si léegi ci gis-gis. Tey nag ñuy waxtaanee wàllu taxaw malaat yi ci l'hôpital yi. Sabab li di nga xam te ne moo xew ci hôpital Louga, ndaw soosu waroon na mucc, mujj ñàkk bakkanam, di Astou Sokhna. Ngir waxtaan li ñu mel, daañu ci ànd ak Ousmane Dia. Ousmane Dia, directeur des établissements publics de santé. Monsieur Dia, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak docteur Amadou Sow di médecin conseil. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji, di nuyu directeur Dia.
Jërëjëf. Da nga may ma tàmbali ak Ousmane Dia. Monsieur Dia, yow bokk nga ci délégation bi ministre de la Santé yebal foofu la ca Louga, ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye, ngir ceytu li nga xam te ne moo fa xew, mbirum faatuk soxna si di Astu Soxna. Yan xibaar yu mujj ngeen ni mën a baaxee ci mbir moom, gannaaw bi nga xamante ne yéen a ngi foofu di ci mission bi?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou. Mooy nuyu sama xarit docteur Amadou Sow, di la ne waaw, depuis démb bi ñu paree réunion d'urgence bi, monsieur le ministre daf ñu yebal nañu ñëw xool la fa xew, la mu xewee ak kan la ci sa loxo takk ak naka la ñu mën a def ba àddu lu mel ni ba mu fa mënti am. Loolu moo tax nag tey dama ànd ak directeur général action sociale, directeur de la santé de la mère et de l'enfant. Inspection bi tamit ñëw na, parce que tey dafa ne amul benn pàcc boo xam ne dinañ ko bàyyi. Fépp fi nga xam ne war nañu xool ne amaana matériel la wala ñàkk orma moo indi musiba bi ñu dal, te ñu ci jaale waale waa kër, di ñaan soxna soosu Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana bi gën a kawe ci weer bu tedd bi ñu nekk. Mais tey moom mission bi yooyu yëpp, fànn yëpp ñëw na ba ci action sociale.
Léegi li ngeen luñ ci mën a jàppagum ci mission bi? Lu ngeen gisagum
foofu? Li ci mën a jàpp mooy fu mu nekk nii ñu ngi dugg ni technique yi, entendre nañu directeur bi ak service yëpp yi nga xam ne ñoo fi nekk, nga xam ne ñoo doon laal ci maternité bi ba ci bunt bi. Bu 2 waxtu jotee, incha Allah, am naa yaakaar ne dinañu pare liggéey bi. Léegi nag li ci ëpp nag mooy liñ ci gis te ñu muy wàllu technique, parce que gynécologue yu nekk ministère ñëw nañu, inspecteur ni administration finance ñëw nañu, ak man mi nga xam ne maa yore di nar a saytu hôpital bi yëpp ñëw nañu. Pour léegi bu ñu paree rek, dinañ jébbal ministre bi, comme ça suba incha Allahu dina mën a communiquer, wax li xew ak lan yan daan lañ ciy teg ba nga xam ne lu mel ni dootu fi am.
Kon daal mën nañ jot ne bi yoon ay daan dina am.
Ah mais xam nga, chaque fois am na daan, parce que maa ngi koy wax monsieur Niang sànq sànq bi problème bi amee, xale bi doon du wër hôpitaux yi. Bi ñu demee ba nga xam ne situé nañ responsable ba ne kii loxoom laal na ci, peut-être dañ ci waxul ci biir yëglekaay yi pour ñu ci xam li xew, mais la ci njëkk a am mooy am na ci médecin boo xam ne tey amatul droit def médecine d'urgence. Relevé nañ ko ba pare, boo moytul sax même évolution dootu ko am. Am na ay sage-femme yoo xam ne relevé nañ leen, ay infirmiers relevé nañ, dàq nañ leen. Mais li ci doy waar mooy mënuñu ko di ko communiquer ci rajo bi nit yi di xam, parce que tamit il faut ñu préserver ñi nga xam ne ñoom la dal, ñu xam ne pour que seen vie privée tamit bu mu affecté wu daal ci lii bu ci amee. Mais ay sanctions moom chaque fois ñu jël ko.
Communication bi am na solo, nit ñi xam, sinon dañ yaakaar ne rek mbir mu jul fenn, après mu jur coow ak yooyu noonu. Léegi pour suñu sujet bi jëm ci wàllum nit ñi, ni leen di accueillir ak ni leen di toppatoowee ci établissement public de santé, l'hôpital yeeg yooyu, des na lu bëree bëri. Lii firnde la ci lan moo waral ba l'hôpital yi di toppatoo malade yi ci anam yi mu waree.
Waaw, Alaaji Njóogu, xam nga ñun nit ñu dénkee hôpitaux yi dafa am wàll boo xam ne tey bu ñoŋul rek ñu xam ne ñun suñu responsabilité, parce que dañuy jox nañu lépp li nga xam ne accueil ak orientation, naka la ñuy ñëwee te teertoo malade, naka la ñuy waxtaanee ak malade, parce que bu weesoo les aspects déontologiques, mooy li ñuy wax ay serment d'Hippocrate wala serment de Nightingale, dafa am loo xam ne ci nit ki la, yar la. Parce que mag bu baax daf ñu wax lu am solo, nee na bu dee képp ki nga xam ne sa kanam da nga ko xoole ni sa waajur, doo ko wax lu ñaaw, doo ko saaga, te di nga def lépp ba nga xam ne li mu nar a am dana ko am ci mënu wàllee. Ñu ngi def ay formation. Damay fàttali ne yàggul rek ñaari programme yu am solo lañ fi teg. Benn bi ñu ngi ko tuddee woon accouchement humanisé, mooy naka ngay gungee ndaw si ba mu mën a am doom te benn gàllankoor du ko dal. Ñu dem ba ci biir ñu tuddee ko léegi accouchement respectueux, mooy ni ngay dem ba nga xam ne di nga ko jox cër, cërale ko ba bu ñëwee di ak di ñu koy rawle, dara du ko ci dal. Yooyu nag ñun ay programme la ñuy teg, waaye fi nga xam ne nag peut-être foofu lañ nar a yëgg léegi mooy képp ki nga xam ne def nga ñaawteef wala am nga comportement bi nga xam ne àndul, dëppoowul ak wala sàmmontewul ak li ñu fi teg, ñu teg la ay daan yoo xam ne lu mel ni dootu ci am.
Nañ ñëwaat ak yow léegi, Ousmane Dia. Docteur Amadou Sow, yow médecin nga, médecin conseil. Nit ñi coytu bi benn la, l'hôpital yi, surtout l'hôpital yi faree ci nguur gi, bërëbu fajukaay boo fa demee sa xol day jeex ndax toppatoo bi war ak taxawaay bi war du ci am, ba ñuy sàggane sax maladie ba yenn saa yi ñuy ñàkk seen bakkan. Yow ba njàngat ngay def si loolu, lan moo ko indi?
Waaw Ndiogou, loolu liñ ci mën a jàngat rek mooy constat bi ni nga ko waxee, hôpital moom même ña fay liggéey nekk ay docteur, nañ bëggoon mu mel melut ko, donc ils sont pas satisfaits. Population ya fay dem aussi, ñun ñëpp buñ feebarul am nañ ay mbokk yu feebar, gis nañ ne Hôpital ni muy doxee nekkul noo xam ne moom moo ñu gënal. Loolu nag day tax ñu posé wu question, laaj lan moo tax malgré moyens financiers yi nga xam ne ñu ngi koy dugal, bu fekkee ne sax matewul, doyul, mais waroon na mën a tax liñ ci bëgg ñu am ko, lu tax amul? Loolu nag man dama koy tënk ci ay points yu xaw a kii ni. Mooy benn bi ci njëkk mooy ne organisation bi, système bi niñ ko organiser dafa des lu bëri lu bëri. Peut-être bu ñu amoon temps pour développer, mun nañ joxe ay cas yoo xam ne xam nañ ne système bi, organisation bi def. Beneen bi maintenant mooy wàllu motivation wala volonté boo xam ne soit ci nit ki la, soit ci hôpital bi ci boppam, wala ci gouvernement bi par le biais du ministère de la Santé à travers son budget. Foofu volonté bi aussi dañuy gis ne dafa des de trop, de lu bëri loo xam ne waroon nañ ko mën a gën a yokk muy des. Donc loolu beneen problème la. Beneen problème bi mooy aussi maintenant un manque de moyens boo xam ne maintenant du nekkul moom mooy expliquer lépp, mais ça fait partie des sources de problème.
Maanaam jumtuwaay yeeg équipement yi waroon am ci l'hôpital yi
amu ko. Nit ñi war a liggéey, parce que bu fekkee ne yow hôpital da nga ñëw, ñu ne la médecin peut-être warul gis plus de 15 malades par jour, yow nga nekk médecin di gis 40 malades par jour, kooku peut-être mën na am répercussion bi muy am ci yow, dina am peut-être benn tension, benn kii booy am boo xam ne bu fekkoon ne da nga yem ci 15 malades yi nga war a gis rek, su boobaa doo nekk ci situation boobu noonu. Bu ñu la service bii nii dafa war a chaque 10 000 population yu fekk toll ci 10 000 dañ leen war a defal poste de santé, yow nga am 100 000 nit yoo xam ne benn poste lañ yor. Fréquentation boobu noonu moo tax ngay dégg ñu ne la fii service d'urgence bi dafa fees, wala nit di wër hôpital ba hôpital. Donc yooyu quelquefois day nekk au delà même problème organisation, day nekk un problème de moyens. Donc man yooyu daal laa jàpp ne moom moo tax service public de la santé joxut satisfaction malgré moyens financiers ak yi ñu ci dugal yëpp, ba léegi sooxe na, voilà.
Mais tamit docteurs yi seen bopp, ñenn ñi aussi dañuy laaj sax ndax formé nañ leen, ndax am nañ formation bi war, parce que yenn jëf yi ak yenn taxawaay yi tamit, malade taxaw wala nga toppatoo ko, soit nga koy laaj xaalis wala ngay wax yenn wax yi ci kanamam, loolu est-ce que du poser problème formation bi ci nit ñi nga xam te ne ñoo nekk ci bérébu fajukaay yi?
Waaw, loolu mun na nekk, munuñ dàq ne problème formation amul, mais liñ mën a xam en tout cas, la majeure partie des personnes qui interviennent au niveau de l'hôpital sont formées ou bien sont censées être formées. Maintenant bu fekkee ne situation boobu dafa posé wu, man li may invité nit ñi mooy à chaque fois qu'on cesse de généraliser wala ñuy jógee ci benn point dem ci média posé yàq deru ñëpp. L'essentiel mooy bu fekkee ne def nañ la lu ñu woon war ta def wala wax nañ la lu ñu la war ta wax, demal fa nga war a joytoo, nga joytu ko fa, muy peut-être ci directeur hôpital bi wala ci ministère wala ci ordre des médecins bu fekkee ne ab médecin la, wala même la justice. Parce que li ngeen di seetlu mooy coow yu fi am yëpp, à part peut-être li nga xam ne ministère li nga xam ne administrativement moom mu ngi koy def ak ñim xam ne moo leen yilif, est-ce que population yi dem ci médias yi di wax ne docteur Sow daf ma def lii, est-ce que dem nañ fa ñu war a joytoo, ñu xool ndax docteur Sow lam ko def, li ñu wax ne moom la def, moom la def? Parce que boobaa peut-être juge bi moom kanaa du xaritu docteur Sow boobu, après docteur Sow day def lu ko neex rek mu bàyyi ko comme ça. Donc pour man problème mu formation mun na posé wu, mais bu posé woo, liy tax mu feeñ, il faut que population bi teg ci baaraam que ne kan man ba ma demee hôpital lii laa ko gis, lii lañ ma def. Te loolu bu ñu ko defee, tout le dispositif pour ñu mun ko régler, jël les sanctions idoines. Directeur joxe na léegi ay exemple yoo xam ne bañ defee ba mu yeggee fa mu war a yegg, jël nañ les sanctions ci yi ñu war a jël. Donc j'invite les populations à aller dans ce sens là.
Léegi nañ ñëwaat ak yow, docteur Amadou Sow. Ousmane Dia, monsieur Dia, gis nañu ne nguur gi chaque fois day ndamoo ne def nañ ay jéego yu am am solo ci wàllum l'hôpital yi, moo xam wàllum tabax l'hôpital, gis nga l'hôpital yu bees yi ñu tabax, waaye tamit wàllum jumtuwaay yooyu, mais sur le terrain ak yenn mbir yi xew, dafa mel ni loolu noonu dañuy laaj sax fan lay jaar, koppar yooyu ak xaalis boobu ak investissement yi fan la dugg, parce que askan wi duñ koy sentir bu ñu feebaree dem l'hôpital bëgg faju.
Waaw monsieur Diène, xam nga parfois boo waxee dañuy foog ne da ngay défendre, mais ñun dañu def terrain bi xool ba pare. Bu weesoo loolu, ñun si suñuy warugal, suñuy waree fu mu nekk nii, dafa bokk si at bu jot, 9, 6 weer bu jot, il faut ñu xool hôpitaux yi fan lañ toll. Dafa am loo xam ne dañ ko def si 2 weer yi pour jébbal ko suñu kilifa chaque fois pour que mu xam la fa am. Mooy dafa am lu ñu tuddee comme yéen journaliste yi bulletin d'information. Bépp équipement bi nga xam ne doxatul ci biir hôpital wala am na gàllankoor, il faut nga wax ñu ko, yónnee ko ministre, xool naka la ñuy def, parce que xam nga jumtukaay yi bëri na, mais ci ñaari fànn la ñu am ay gàllankoor, mooy ressources humaines.
Xam nga li gën a bon mooy tey dama koy wax nit yi, ma ne leen dafa am
Nit day bëgg a faju dem, ñu ne médecin bu nekk fa, spécialiste ba nekk fa, wala hôpital ba amul spécialiste, loolu tamit problème.
Mais waaw, xam nga hôpital bu nekk dafa am lu ñuy wax, dafa am paquet de soins. Par exemple, yow mun nga ñëw ne ma tey RFM bi nekk Kédougou warul am juróomi journaliste, benn journaliste ak ñeenti reporter. Ñun tam hôpital dafa am loo xam ne dañ ko tënk, dañu naan hôpital bi yii spécialité moo fi am, waaye bu demee def ba nga xam ne ëpp na doole, hôpital bi mooy référence am. Loolu mooy carte sanitaire. Léegi nag xam nga dafa am benn mbir boo xam ne il faut waruñu ko réeree, mooy gis nga Sénégal léegi ay création spontanée mooy ñëw. Da ngay dem si sama mbokk yi fa Kédougou wala côté Saraya wala biir Goudiry, nga gis man ma dem ba nekk Mouskalaf, ma dem defari village. Léegi nag ñëw taxaw ne il faut ñu defal ma poste de santé wala case de santé. Noonu la mbir mi di lawee te du obéi carte.
Mais tamit loolu lu jaadu la tam, parce que nit tamit fu ñu dajaloo feebar ak yëpp day ñëw, c'est normal aussi ñu laajte bérébu fajukaay ñu am ko tam, c'est très normal.
Loolu moom d'accord naa ci, mais xam nga tey formation bi gaawul ni nit yi di ni xale yi di juddoo ak ni village yi di créé. Bu doon def ko gaawee noonu dinañu dimbale, mais loolu du ñu dédouané. Léegi ñun li ci mënti am mooy équipement yi teg nañ ko. Léegi fi nga xam ne ñu ngi ci defaat ay jéego, parce que foofu rek laa yaakaar ne am nañ ci gàllankoor bu mag, mooy ressources humaines. Docteur Sow mi ngi koy wax. Parce que lu structure am am am, lu équipement am am am, ay nit ñoo koy manipuler. Léegi ministère nag foofu la jël stratégie am, jël ay projet yoo xam ne tey dañ ko waxante. Dégg ngeen kilifa réew mi lu mu wax fan yi, waratuñu la affecté nga bañ. Da ngay gis ñu recruter nit ki, day ñëw ne la dama soxla recrutement, nga recruter 100, ci 100 yi boo moytul li ci ëpp dañu naan bëgguñu génn Dakar, wala bu ñu demee foofu ñu gis ne conditions yi ñu démissionné wala ñëwaat privé.
Parce que conditions yi du suivre, parce que mesure d'accompagnement yi waroon am, conditions yi ngeen waroon teg teguñu leen ko, ba nga xamante ne kenn du bëgg a dem, wala ku fa dem tamit doo fa bëgg a toog, parce que tamit y a un minimum te loolu moo dul am tam.
Waaw, mais xam nga loolu am na, mais xam nga dafa am loo xam ne tamit du santé rek, mooy dañu ne santé dafa multisectoriel. Dafa am lu ñuy wax ay services sociaux de base. Il faut mu am école, il faut mu am li, il faut mu am li. Loolu bokkul suñuy wareef ñun, mais li toll si suñu wareef. Gis nga boo nekkee si poste de santé, lépp li fa soxla dañ ko fa teg. Waaye nag comme niñ koy waxee, du lépp a yemb. Ñun nag fu nga xam ne gis nañ fa problème dañ ko jéem a régler, mais équipement moom ak
Personnel, ressources humaines.
Équipement am nañ ko, mais personnel fu mu nekk ni mooy suñu coono. Te yaakaar naa ne ak projet yu bees yi ñu fi am muy ISMEA ak projet recrutement bi, près de 2000 agents dinañ leen recruter waat, dugal leen ci système bi. Mais comme niñ ko waxee, population bi yokku na, soxla yi yokku na, te système bi mënul gaaw gaaw bi nga xam ne dinañ ko am. Mais ni ngi góorgóorlu daal ba nga xam ne chaque fois dinañ ko wàññi bu baax, ba nga xam ne population bi dootuñu yëg métti boobu, incha Allah.
Jërëjëf Ousmane Dia. Ñu jeexal ak docteur Amadou Sow. Docteur, yow médecin nga, mi ngi wax ne problème bi ressources humaines la, surtout ressources humaines, mais gis nañ ne tamit docteurs yi seen bopp ñoom tamit taxaw seen taxawaay day des lu bëri ci wàllum liggéey bi, donte ñoo waat ne lii mooy seen liggéey, mais duñ ko jox àqam, duñ ko jox cëram, donte sax nit ñu wute nañ ñu ku nekk ak na nga mel. Mais côté boobu tamit am na lu leen ci war ba nga xamante ne malade ak nu mu mënti mel ak fu mu mënti toll, mën nañu mën a taxaw malade bi, parce que ñoom ñoo waat ne loolu mooy seen liggéey, ñu tàmm liggéey boobu tam. Allo docteur.
Est-ce que docteur Sow dawul?
Docteur, waaw docteur, yow laa doon waxal, ayca yow la ñuy déglu.
Waaw, ale dama ne loolu moom mënuma waat ne ñëpp ñu ngi def seen liggéey correctement. Comme ni nga ko waxee, dans toute corporation dina am ñoo xam ne ñu ngi jàdd yoon. Mais heureusement que système bi prévoir na ku jàdd yoon ñu mën la jaarale yoon. Comme ordre des médecins bi nga xam ne man fa laa bokk, c'est le tribunal des pairs. Médecin bu def loo xam ne dafa waroo ak code de déontologie médicale bi nga xam ne ab loi la sax moom moo ñu tënk, am nañ droit porter la plainte au niveau de l'ordre, mu jaarale la yoon. Ci cour des tribunaux yi fi nekk aussi, wala bu fekkee ci administration nga nekk, am nañ possibilité aussi ñu sanctionner bu fekkee nga côté nga. Mais li may bëgg ñu taxaw rek, pour man loolu du problème, parce que mu ngi mel ni kuy gérer sa kër rek. Bu fekkee ne am na ku jàdd yoon règlement, dañ koy jaarale yoon, ñu régler ko mu jeex. Mais pour man le problème, surtout problème ressources humaines avec les médecins ñuy affecté, ñu ne dañuy bañ nangam nangam. Pour man aussi on doit être dans une disposition de persuasion au lieu de prendre benn bâton ne di nga def lii par force wala nag. Pour man le ministère.
Moom laa koy wax sànq, conditions yi kay bu matoon, fekkoon ne conditions yi mat na ak ay motivation ak yooyu noonu, ñëppay sawar a dem. Bu leen doon jox lu ko jar, ñëppay dem. Loolu moo
Keroog maa ngi leen di tooñ, ma ne buñ confisquer les passeports des médecins, parce que bu fekkee ne président nee na day licencier, je pense que nit ñi ñu ngi ñaan ñu licencier leen pour ñuy dem foo xam ne vraiment li taxoon ñuy jàng aussi mooy dund dund bu décent, dinañ ko am foofu noonu. C'est pour lancer un appel que Le bâton bi ñuy agiter, ça ne réglera pas le problème. Il faut que ñu xool le problème en profondeur, comme ni ko directeur waxee, les services sociaux de base yi fa war a nekk wala même avancement professionnel, mu am transparence ak équité. Il n'est pas question que docteur Sow, même si les villageois, bu demee dans les régions, il va éternellement rester là-bas. Au même moment, il y a des gens qui n'ont jamais foulé le sol de Thiès, Dakar rek la ñu yem, parce que ils sont proches de telle personne ou bien voilà, ils sont bien placés.
Maanaam ñu am plan de carrière, ça pose le problème, plan de carrière
pour problème-là et de justice et de transparence dans la gestion des ressources humaines et qu'il y ait une gestion prévisionnelle comme ça se fait dans toutes les organisations qui se respectent.
Jërëjëf docteur Amadou Sow, ñi koy sant di koy gërëm, moom docteur Amadou Sow di médecin conseil, di dellu di gërëm tam Ousmane Dia, directeur des établissements publics de santé. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, nekkoon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ci production, Yacine Pouye ci digital bi.